Alors mbokk yeeg xaritu internet yi fi nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Nous sommes avec une danseuse qu'on ne présente plus, Fatou Sarr, nga xam ni fexe na ba mu nekkee ci fecc ba léegi sénégalais yi ràññee ko. Donc tey nag ci point de presse bi nga xam ni petite sœur moo ko doon def, nga xam ni moo di Ndaxte. Donc Fatou Sarr, elle a jugé nécessaire ñëw teewee ko, dooleel ko. Fatou, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu internet yi.
Maa ngi lay ziar Diagne Naar, di leen di am contentement ci déplacement bi ngeen def ñëw fekk si Ndaxte ci point de presse bi mu war a def. Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne dal leen ak jàmm. Waaw,
Ba relation nga am ak Ndaxte?
loolu kenn naa tablentu ko. Sama doom, sama xarit, sama raq, ñu am ci man cër lool lool sax. Loolu àddina xam na ko, ndax wax waxaat bari wax la, jaratul ñu ciy débat. Loolu àddina bi yëpp xam nañ ko.
Waaw, d'accord. J'en suis sûr déglu nga opus bi nga xam ne moom la war a lancer ci kanam tout à l'heure. En tant que fecckat, en tant que mélomane, am nga oreille musicale, ban aperçu nga am ci single bi?
Waa bu nice, loo xamante ne bu ko àddina dégloo dinañ xam ne du loo xamante ne ay waxi caaxaan la wala ay jëfi caaxaan wala loo xamante ne pour buzz la, ndax buzz moom jarul yenn yi noonu vraiment pour man. Ndaxte ku xam Ndaxte xam ko ci Petit Gallé ba léegi, kon kooku bu amul buzz du bàyyi ba tey di créer embouteillage wala buzz, non non.
D'accord. Format single bi lan la? Pic la, réplique la wala réponse? Yow mi ko déglu.
Lépp la.
Pic.
Dama ne lépp la.
Waaw.
Résumé na, ah, lépp la, tout. Du ma nekk di détaillé naan la lii la wala lii la wax wala lee la wax. Résumé naa, lépp la, lépp.
D'accord. Donc naka nga gisee sortie Ndaxte bi démb ci émission Confession ak Mame Coumba? Est-ce que da nga ko doon conseillé mu def émission boobu noonu, parce que créé na beaucoup de polémique ci toile bi? Naka nga jàngatee sortie boobu mu def?
Léegi man yéen laay laajaat ne leen ndax Ndaxte moo fi njëkk def confession ou pas? Njëkkew ko fi te du ko fi mujje.
Waaw,
Mais ci anam bi mu ko defee aussi tamit
fi mu ko defee quoi.
Dama ne njëkkew ko fi te du ko fi mujje. Ñi ko fi def bari na, ñiñ fi posé ay question ñu tontu ci seen biir sëy bari na. Kon Ndaxte bu defee génn bees la moo am rek, waaye njëkkew ko fi, daa bees la rek, day jàll ndax keneen dina ñëwaat, di ngeen fi déggaat beneen.
Est-ce que du indi bâton ci carrière am? Parce que ñu bëri ne nañ c'est vrai artiste la, doon na sëy, mais am na lu mu mën a yàq ci carrière am.
Aha,
Donc ñu bëri di ko traité aussi que ni amul sutura, mënoon na suturaal jëkkëram. Donc yow mi nga xam ne grande système nga laka, naka nga gisee loolu?
waaw, man pour man fii ay affaire de sutura gisuma ko fi quoi, ndax sutura weesuwul nga nekk ci biiru sëy, néegu sëy, di suturaal sa jëkkër ak sa famille jëkkër ba yenn yi jotee am nga suturaal ba heure bi. Kon dañ naan macha Allah à elle, xale la, xamul dara, dafa nekk ci début carrière, ngelawaay nañ ko ci jàppale, mais pas détaillante ay fii ndaxte waroo woon wax lii, ndaxte waroo woon def lii. Waa ñu ko gën a mag 100 000 yoon génn nañ fi wax ñu yàq ñooñu lu ne. Kon ndaxte bu génnee gën a bees la rek, waaye gën a metti la amu fi.
Mais pour clip bi viral, est-ce que jaroon na mu créer bad buzz bu mel noonu, wax ci passéem, ci sëyam, pour rek clipam am ay nombre de vues ci YouTube? Est-ce que c'était nécessaire pour mu def ko en tant qu'artiste?
D'accord, léegi man li ma leen wax mooy li nit ñi di wax man laa mënul dégg, mooy bad buzz bi ngeen wax. Xam nga kañ lay nangu ne bad buzz la? Li mu wax mu bañ a méngoo ak li war a génn tey. Bu boobaa nee leen bad buzz la, bu leen neexee yàq leen ndaxte lu leen neex. Mais bu fekkee li mu wax ak li war a génn tey benn la, ani bad buzz?
Mais dégg nañ ko mu wax ne
May ma ma ñëw, mënu ma répondre ñëpp, may ma xaar ki pare.
Xaaral, xaaral, Vito, Vito, xaaral, Mass, vas-y, Mass, vas-y, vas-y, Mass, Mass, vas-y.
Ayca na kenn ñëw.
Mais Fatou Sarr, bu fàtte ne que benn wax rek moo am te ci benn camp aussi tamit moo wax, ndaxte bu génnee mu méngoo ak li mu wax ci clip vidéo bi,
Ah,
Waaw, yow yaa weex yéen a niroo de.
amul benn changement bi mu war a mun a def. Beneen camp bi bu waxee, est-ce que xaar ngeen loolu?
est-ce que xaar nañ lan?
Beneen camp bi wax,
Beneen camp bu wax.
beneen camp bi
Waa
Mario Mbaye.
Waa Kër Mario.
C'est-à-dire réplique bu Mbaye quoi la.
ah, loolu garaawul.
Waaw,
Mario bu waxee dafa war a wax, bu waxu teyit dafa war a wax. Loolu da ngeen di xaar Mario génn, ngeen dem këram mu wax.
Vito,
Bu waxee dafa war a wax, bu waxul dafa war a wax. Loolu ça dépend de lui. Mais ndaxte li mu waroon def, def na ko, wax na ko. Où est le problème?
Léegi deuxième chose bi, yow ñëpp xam nañ la ci ndaxte parce que yaay magam ci biir xew bi, am na lu bëri loo xam ne say bët la fi fekk.
Ah, waaw,
Coow li nan nga ko jàngatee en tant que sœur de Ndaxte?
Waaw, xam ngeen ne tey jii su ma toogee di wax, àddina dinañ ne Fatou Sarr dafa far parce que ndaxte doomam la, ndaxte raqam la, ndaxte liiwam la. Man taxewuma ka ay camp far. Li ma war a farax ndaxte c'est en privé mais pas en public. En public li ma war a wax mooy leen rek laa mën a wax, muy ñii génn di wax nga la waay ku ci nekk na nga xam li ngay wax lu mu doon, ndax subaa tax, ndax subaa tax. Tey jii mën nga ku ci nekk mën nga génn wax lu la saf, Mario sama lii la, Mario sama laa la, ndaxte sama lii la, ndaxte sama laa la. Waa bu Yàlla defee suba ndaxte Mario romb fii nuyonte saafantoo séq jàmm, waa ñi doon wax duñ rus.
Bi yaa gisee gis nañ ko aussi muy apporter soutien.
May ma ma yeggali.
Waaw, ok, vas-y, aca.
Ñi doon wax du ñu am gàcce,
Waaw.
ñi doon wax du ñu am gàcce, duñu rus. Nga la waay nanu dimbali ngir Yàlla wa jëmi rasuule. Démb kenn fekkewul, kon bu tey neex nit ñi di génn ku ci nekk caméra ñu tiimale la ko, tiimale la micro, tiimale la caméra ngay wax lu la saf. Na sénégalais bàyyi
Mais sa sœur am na lu wax.
Pogo.
jaamu xaalis, bàyyi leen di dugg ak di wax loo xamante ne ngir Yàlla seen yoon nekk. Ñi yelloo wax waxuñu, kon ñi yelloowul wax bu ñu génn di wax di taqal doomu jàmbur di waxal ndaxte wala di waxal Mario loo xamante ne amul benn sens. On est d'accord? Sa yow kii ñëwal gaaw.
Sa sœur, sa xarit,
Aca Pogo.
Waaw waaw waaw
sa sœur, sa xarit muy Ndeye Yirim, am na kàddu goo xam ne yëkkati na ko, nee na sax ba muy xamalanteeg Ndeye Ndaxte
Yow Ndeye Yirim mënoo ñoo bàyyi.
waaw waaw d'accord.
ci yow la jaar, yow yaa leen présenté. Démb am na kàddu bu am solo bu mu wax, nee na ku ci nekk, nee na ku ci nekk bu fekkoon
Waaw waaw Mbacke waaw. Aha sa yaay waaw
sa yaay dafa toog di weer sa baay, doon kon daanaka àdduna dina tukki.
waaw waaw d'accord.
Ndax wax jooju aussi tamit waru firndeel ne kat que Ndaxte dafa juum ci kàddu yi nga xam ne dafa débordé.
Waaw d'accord, ndaxte amul leen lu muy juum. Li ma la waxoon léegi laay, li ma waxoon léegi laa lay waxaat. Je répète, man je pèse bien mes mots. Mani ak koo mënti doon ci àddina, kuñ ci laaj si diggante ndaxte Mario sa yoon newul ci maanul, ndax génn ba fekke woo, takk ba fekke woo, démb kenn fekkewul. Kon tey bu mu neex ku ci nekk bëgg génn wax lu la saf, diw sama nii la, diw sama naa la, amu fi sens. Ngalawaay kuñ ci laaj, may ma tuuti ma pare.
Mais daa mel na ngay menacé, daa mel yaa ngi menacé.
Ngalawaay kuñ ci tontu, kuñ ci laaj wala nii ak naa, xamoo man ndaxte tey sama doom la, mën naa wax li ma xam yépp bari na, mais on n'est pas là pour ça, pour wax ndaxte fii Mario fii ñu gën a créer ampleur. Tout ce que j'ai à dire mooy 18 heures li war a xew dina xew, li war a génn dina génn. Xaar leen ndaxte mu wàcc, lépp loo leen am pour laaj ko ngeen laaj ko. Waaye ngelawaay encore une fois, yéen ñii di génn ci camp baleeg ci camp bi woyam, ku ci nekk na nga yem sa place te xam li ngay wax, ndaxte li mu dund ci biir néegu sëyam moo ko xam, moo ko génn wax ko. Kon alors ku ci gëm gëmal, ku ci gëmul nag vraiment loolu yow la. On est d'accord? Jaajëf, ba ci kanam.
Paco, c'est bon? Merci.